Tey dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp. Nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi, te ñu bëri dañ leen ciy nax, te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko. Man ñi may ëpp ñu may si noobal sax sëriñ si la. Baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajom faju, ma defal kooku mu woo ma di ma sant, te man mii toog la. Ki may dégg foo mën a nekk, moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw, moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, nga yàgg cee ñaanlu, yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg, na la Yàlla nattu koy woo ma téléphone. Billaahi la may def dama koy def léegi, loolu taw feexe. Gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa, ñu bëri xam nañ ko, bu ma ko toon ñoo xam ko, fekk fa ñu bëri ñoo xam dañuy noonu, kooku nopp rek liggéeyam, lu ci bari nag laa wax, ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu. Dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri, am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen, ñu jàpp ne damay noblu si te man xam-xam ba ma yitteel, ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi. Képp ku may dégg ak koo mën a doon, da ngaa bëgg ci wàllum nopp, ñëwal ci man ma dimbali ko.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production, Modou Anta lañ toogal bu Thiès, ñu war a waxtaan ak moom ci combat bi comme niñ ko doon defee keroog. Fekk nañ ko Thiès, mu wax ci wàccaay bi, ñu dem fi nga xamante bi ni mooy salle bi presse di entraîner, muy Amitié Fitness. Prince tontu ko. Tey mu ñëwaat fii nga xamante bi ni mooy ci Ndakaaru di def si shooting am. Tey jii nag bis bi moo tombeek mardi 11 février 2025. Ñu war a waxtaan moom ci wàccaayu combat bi. Yaakaar naa ne li ci des bariwul parce que tey la mardi, jeudi la dernier jàkkaarloo bi, samedi aussi tamit lay def open de presse am. Modou, ma am mbégte ak contentement dalalaat la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Turo, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bu baax, di am contentement bu baax a baax a baax pour jàkkaarloog yow. Xam nga di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal sam papa fee mu tëdd ci Touba, Yàlla oyofal suuf si kaw mook bépp jullit bu ko fekk ak ku fa fekk, di ñaanal sama yaay, Yàlla yàggal ko fi. Di nuyu tamit sama famille waa Medina tamit, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu supporter Modou Anta yëpp.
Foo toll si wàccaay bi? Yaakaar naa ne bis bi ñëw na ba pare.
Waaw, fi mu toll nii moom moo bis bi ñëw na ba noppi moom. Li ci des nag mooy xam nga di maintien rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ci, yóbbu ñu ci ak jàmm. Yàlla mi may ndam, may ñu ndam.
Keroog seetaan nga sa adversaire, ginnaaw bi ñu jógee Thiès dem nañ jëli ji ko.
Waaw, seetaan naa ko, am na ay séance yu ma seetaan ci moom rek.
Séance yi nga seetaan, loo ci jàng ak lim la wax tamit?
Non, xam naa ne tamit moom it combat bi li ko war mu ngi ci, mu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax. Xam nga fonk na ko, respecté na ko, di ko ñaanal wér rek, di ko ñaanal sama bopp incha allah.
Nee na bu dalee sa kaw mu jeex, boo dalee ci kaw mu jeex de.
Waaw, loolu da la wax, bu sëggee jàpp, bu siggee mu jeex.
Siggi mu jeex, waaw.
Damay ragal nag mu sëgg nag jaare fa.
Ah, sëgg du am dara.
Waaw. Non, waaw.
Ah, mais njool mi saa bu sëggee siggi mu jeex de.
Ah waaw, baax na. Njool mi saa yu sëggee bu siggee mu jeex. Bii de gëw ma ne bu sëggee bu siggee dina jeex.
Mais njool mi bëgg na combat bi. Keroog wax na ba tuur xéewal kane combat bi sama bakkan laa ci teg Modou Anta, loolu la ma wax.
Waaw, baax na. Xam nga moom tolluwaayam rek ak gëm-gëmam lay wax, te loolu nangul nañ ko ko. Mais ñun li nekk ci ñun, ñun ñu koy yëg di ko xam nii, di ko dund nii. Noo xam na ne moom incha allahu rabi Yàlla moom buur bu baax la quoi. Combat bi bëgg na ko, waaye man tamit bëgg naa combat bi trop moom.
Nee na nag xeexu xale xeexu mag, moom instant yi mag la la def. Nee na xeexu xale xeexu mag bokkul de.
Waaw, baax na, ban dem ca ba ñëw. Buñ ca demee ba ñëw dina xam ba xam xeexu mag ak xeexu xale bokkul.
Waaw. Bu ngeen wuree cib xeex, waxuma bëree de, xeex.
Waaw. Non, xeex laa lay wax.
Billaay joxal jóob.
Xeex laa lay wax. Dama ne la buñ ca demee ba ñëw kay gaan. Non, fu mu gisati ndaama dina ko fi wàcc.
Ah,
Ndax bu xalaatee duma yi ma ko nar a duma rek te yaakaar ni ndaama li yëpp nii man lan mel.
mbaar danga koo nar a duma, est-ce que man ngaa duma njool mi?
Waaw. Non, lépp a mën a nekk, bëre dóor la te ñu ngi préparé, xam nga lépp lu combat bi laaj dinañ ko def. Mais làmb moom ku ciy dem da nga yóbbaale sa arme yëpp. Boo demee nag xam nga waaw lu fa feeñ rek nga liggéey ci dem sa yoon.
Ok. Wure wi moom instant yi moom nanguwul moroomam, nanguwul sax mbër dàq koo bëre ci làmb ji ñu nekk. Kon wure wi ñeme na la ci lool.
Non, loolu c'est normal, loolu c'est normal. Xam nga nit moom faaw nga nangu tamit, xam nga ni champion moom xam nga toujours day bañ quoi. Mais nag ku wéet xam sa bopp.
Ku wéet xam sa bopp, ça veut dire
Non, ku ne xam nga ki la man, danga ko dul nangu rek.
ah dangaa man Prince yow.
Non Prince, ah Yàlla baax na moo daal man fi mu toll nii.
Waaw.
Billaahi nan bàyyi lépp ci loxoy sunu borom rek, Yàlla moom pour baax la.
Ok, combat bi ban day wala am ci yow ak fan la toll ci yow ci sa carrière?
Combat la, combat la. La may wax du adversaire bi, mais peut-être xam nga li fi traversé la quoi.
Mais nag Yàlla bari na sutura, ñu ngi koy waaj bu baax a baax te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, di ñaan sunu borom mottali ñu sunu yéene rek.
Ok, Thiès nan la ñuy waaje combat bi?
Nun musta waaj a combat, nun musta waaj a combat, te am nañ ci yaakaar bu baax ne instant bii nii non waa Thiès dinañ génn bu baax a baax a baax a baax.
Ci mobilisation wala ci fonk combat bi wala xam ne seen place fii ngeen nekk du seen place ci làmb?
Non, ci lépp sax, ci mobilisation bi xam nga wax dëgg Yàlla Thiès moom ñu ngi mobiliser wu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ñi mënta ñëw mag ñeeg sunu papa yeeg sunu yaay ñoom ñëpp ñu ngi ñuy ñaanal tamit, xam nga way Yàlla baax na daal moom.
Ok, dañu gis keroog maire bi recevoir la. Est-ce que recevoir boobu noonu li nga mu war a jàpp ci combat bi mi ngi ciy jàpp wala ba tey yéen a ngi toog di ko xaar?
Non, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci. Keroog ban fa jógee foofu la commencé, keroog jour boobu noonu la commencé. Wax dëgg Yàlla engagement yam jël yëpp mu ngi ci. Waaw, maire Ousmane Diagne tamit la même chose. Maire zone nord tamit xam nga wax dëgg Yàlla sama quartier ñoom ñëpp daal gars yi ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax.
Ok, Modou Anta, da nga fi bëreeg ay Zarko, bëre fekk ay Boy Sey, bëre fekk ay ndaanaan, daan leen ci biir làmb. Tey xale bi dem ba dab la ci làmb wala soit série de noirs yi nga tegle làmb boole leen. Est-ce que combat bi nekkul risque ci yow ci sa carrière?
Moo àdduna lépp risque la, mais combat bi moom du risque ci man quoi. Non, non, du risque ci man de, wax dëgg Yàlla nekkul risque ci man.
Du risque ci yow?
Non, non, Yàlla rek a tax may wax, nekkul risque ci man daal.
Ok.
Maa ngi ñaan Yàlla mi yor ndam nag, Yàlla ma suñu borom may ndam, mais combat bi moom nekkul risque ci man.
Ok, combat bi mën naa gaaw ndax mën naa yéex ndax mën naa metti?
Lépp ci mën a ne, ñun waaj nañ lépp parce que làmb tamit mën ngaa ñëw jàpp ni day yomb nga ñëw mu métti. Mën ngaa ñëw jàpp ni day métti nga ñëw mu yomb. Mën ngaa ñëw pour xeex sax sa adversaire du xeex, mën ngaa ñëw bañ a xeexit sa adversaire xeex. Moo tax lépp rek da nga koy waaj, ñun daal waaj nañ lépp. Fii ba suba moom mën nañoo taxaw di ko cons.
Ok, mais njool mi nag nee na moo la ëpp doole de, parce que seetaan na suñu interview keroog ñu dem jëli ko aussi tamit mu ne man maa ëpp doole parce que maa gën a nekk xale.
Moo ay xelu supporter am rek lay dalal.
Ah,
Day nax boppam rek. Yàlla xam na loolu.
pourtant li mu wax gëm na ko de.
Moo waaye bu ko gëmoon du jooy, gëmul sax li muy wax.
Ah non, jooy nag xol moom day tooñ borom de.
Moo waaye yow kooku am xelam dalul.
Xel mi dalul.
Bu xel mi daloon du jooy.
Ah, mbër des fois nag mu jooy ba pare yeel lu bëree bëri ci moom.
Day yërëm tëlu rek, mais fii yërmande mayewu fi dara. Li ma ko waxoon laa koy xaar rek. Góor bàyyil jooy, bàyyil jooy te dem liggéey.
Ah, ñu ngi may seetaan fii. Ah,
Lu leer laa lay wax, fii kenn du la fi yërëm.
mais nag Amitié Fitness laa ko fekk de, ñoom Codé ña ko yor ñoo yor Ama Baldé, ñoo yor ñu bëri te kuñ pare nga am doole.
Ñooñ de moom wax dëgg Yàlla man xawma leen quoi te mosuma leen a gis. Man daal Prince laa xam.
Ok,
Waaw, ak Pape Diop sama coach, ak ñoom Maam Saa, ñoom Njaay Jaara, man ñooñ laa gëm ndax ñooñ laa xam.
waaw, Pape Diop. Mais taay yi nga bëreel ay ñoom Soko Sim, ay Baye Mandione, Mamadi Ndiaye, est-ce que taay yooyu ak Prince benn lañ?
Non, temps yëpp benn la rek, xëy na différence bi tuuti la rek mais bariwul quoi. Mais li ci am solo moo yooyu yëpp garaawul fi mu toll nii, Yàlla baax na quoi. Yàlla bari na sutura, ñu ngi ñaan Yàlla xama Yàlla na Yàlla suturaal rek. Barke Seydina Mohamed.
Ok, nee naa ko Modou Anta nag nee na ay ñoom kii Ziggy rek boo yooyu noonu ay piiso la leen di keel, nee na nag ñoom piiso du leen kii de parce que ay drosine Pikine.
Moo bi Zigiri gis naa ko rabu pitax la yor, pitax buñ ko jox mu lekk ko. Peeru balancette laa koy jox.
Ah, mais nee na ñoom ay drosine Pikine la de.
Non, peeru balancette laa koy jox mu cuub drapeau, lu leer laa lay. Zigiri moo xam naa saraxam, pitax la bëgg, moom pitax la bëgg. Booy naa daan Prince jox la peeru balancette indil la ko ba sa kër.
Ah, Ziggy rek Fallou, est-ce que dina nangu lool?
Non, dinañ ko nangu, dinañ ko nangu. Fallou suñu sëriñ la, Zigiri tamit xam nga mooy loolu. Woy di kontaan ci ñoom tamit bu baax, di rafetlu tamit li ñuy def te xam ne xam nga sport lii la quoi, sport moom bu boolewu rek wërta tàqale. Te ñun ñëpp ñun ñoo far, ñoo bokk ndey ak baay, ku ne mën naa neexal nag, mais xam nga buñ déborder quoi, ndax lu ci waaye am tamit sa kër nga koy yóbbu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Bala ñoo jeexal ak yow, tey gis nan à travers les réseaux seen booy yi ak seen booy yi ñoom mayantew ñu jàmm si TikTok bi, mi ngi mel ni tulleeg male.
Waaw, wax dëgg Yàlla, non live bi kay moom xam nga waaw maa ngi koy gis nag, xam nga di ko suivre bu baax a baax a baax, di nuyu tamit xam nga sama boy yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi ci TikTok bi, wax dëgg Yàlla di rafetlu seen liggéey bu baax a baax.
Live yeeg yëpp ah.
Mais lépp nag nañ ko teg ci cadre sport rek te xam ne tamit xam nga waaw maak Prince ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, booyee tamit xam nga ñun ñëpp ñoo far quoi. Nan ñëw, kenn ku ne am nga droit défendre sa mbër, xam nga xas-xas loo wax lu la neex, mais nag bu jeexee jeex na quoi.
Ok Modou, fi may jeexale ak yow mooy Ama ak Franc. Tolloon nañ fi ay guddi ñu ngi doon démarrer sa combat ak Franc Ama wala gars yi ñi ngi ko doon wax. Tey.
Tey ñoom ñaar gis nga leen ñuy waaj combat bi, te dalay leer ne ëllëg say adversaire lañ. Bu fekkee ne yoon bi nga xamante bi nii yaa ngi koy tenir, Yàlla suñ borom defal na la si jàmm, parce que kenn xamul lu Yàlla di def. Nan nga leen gisee?
Non, ni ma leen gisee moom, xam naa ne ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, combat bi jox nañ ko seen àq. Ku waxal Yàlla rek xam ne bu dee liggéey rek, non, Franc def na ko. Non, bu dee liggéey rek, wax dëgg Yàlla, Ama Baldé def na ko. Combat boobu moom combat jànq la. Combat boobu moom koo ni moo ci man rek, non, da ngaa far quoi, wala ngay analyser nu la neex. Mais Yàlla xam na ne ni ma leen gisee ñoom ñaar, ku ne mën naa daan sa morom. Ku ne mën naa daan sa morom. Li ci am solo mooy ñu ngi leen di ñaanal jàmm, suñu borom defal leen jàmm, ñoom it ba ñëw ci jàmm, bëri ko jàmm. Comme li may wax rek, ndam li génnul Sénégal, ñun ñëpp ñun ñoo far. Di ñaanal tamit promoteur bi ko tëgg réussite, mooy loolu.
Ok, seen bëre déggoo na.
Kan ci Ama ak Franc? Non, bokkuñu lu ñuy bëre nag. Ñaari pied droit la, mais bokkuñu lu ñuy bëre quoi, bokkuñu lu ñuy bëree. Ku ci nekk nag ndaanaan nga mais.
Des fois nga analyser làmb, parce que gars yi dañ la nangul sa xam-xam ci làmb de, mais li nga wax garaaw na de, bokkuñu nu ñuy bëree te ñoo jiital pied droite.
Non, bokkuñu xeetu bëre bu ñuy bëre ñoom ñaar, parce que xam nga ku ci nekk tamit, xam nga da nga am nooy bëree quoi. Franc bu jàppee du taxaw, day liggéey, te bu xisee ba démarrer action du nangoo taxaw, kele ci kaw kele lay bëree. Xam nga li may expliqué? Te Ama tamit gaaw na gaawaay boo xamante ne tamit loolu tamit mën na ko, te moom it day bëre, mais bokkuñu xeetu bëre yi ñuy bëree. Ama der la, bu jàppee du bàyyi, te lu taxaw ci kanamam day jàpp ne moom moo ko man. Mais Franc tamit, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la, parce que tamit xam nga, waaw, bu bëree kenn du ko jéppi. Ama tamit bu bëree kenn du ko jéppi. Moo tax gëm naa ne làmb ji làmb ju gaaw la.
30 secondes yi nag mën na koo jeexe.
Non, mënu koo jeexee moom, mais xam naa ne moom, ah, ci li ma yaakaar moom, bis buñ tappaloo moom, non, gëm naa ne bala ñoo tàqale koo jël mën naa am moom. Waaw, ndax ñaari bëreekat lan. Ama boo xoolee gaynde la, mais sax li muy rayante ci xeex nii sax bariwul noonu. Bu ñëwee gis buntu day bëree. Franc tamit gis nga ko, bu ñëwee gis bëre, parce que am na loo xam ne doo ko man ba pare ñëw foofu di rayante, doo mën a bëre ba pare ñëw fa di rayante. Boo gisee ne bëre moo gën a gaaw, da ngay bëre dem sa yoon waay.
Yow sa combat da ngay rayante wala da ngay bëre wala lay?
Man damay rayante, damay rayante Modou. Non, man rayante rek moo may may dara. Àdduna rayante rek, man damay rayante ak borom daaru. Àdduna rayante rek moo fi may dara ak ci lu mën di doon nag. Waaw, Prince, li may yeb gaaye ak bokkul, maa yore dañuy rayante de. Oui.
Ok, am na solo Modou. Bala ngaa tàggoo, parce que ñiy jàpp ci combat bi faaw nga kii leen. Fi mu ne nii, fi message bi ñëw na, fi mu ne nii da ngaa nekk ci temps boo xamante ni daa am foo war a dem. Keroog dafa am benn wax boo wax, ñëpp di ko challenge, muy am na loo xam ne ku ko man bañ koo def, parce que làmb xaw ma baaxul, xaw ma lan ak lan ak lan. Lan nga expliquer ci détail mystique, mu mel ne dañ la mas a atteindre wala dañ la mas a def dara nga sentir ko ci sa yaram, wala mystique yi nga xam ne bëri ñi ngi koy defante dafa ëpp lool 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 ci làmb?
Non, xam nga tey ñun ñëpp ay mbër lañ, ñun ñëpp dañuy dem ci sëriñ si, dañuy ñaanlu, xam nga dañuy kii quoi. Mais li ma doon wax mooy, xam nga, loolu lu dikk ci man la rek ma ko doon wax. Te li ma yéene sama bopp rek moom laa yéene sama mbokki mbër yëpp. Loolu moom moo tax Modou, àdduna ak ci lu mën di doon sax, ci lu mën di doon, ci liggéey bu nit di mën di liggéey rek, nit ki am na loo xam te ne daray àdduna jaru ko. Yàlla gis nga li mu rëdd sa jëb yi, allah kulli alin da nga koy jot. Modou, ku jeexal jóg fii, ku sa wërsëg jeex nga jóg fii. Barke borom Tuubaa, te loo wax loo fen nii ba jot ci, boo waxee dëgg jot ci. Nit ki mënta lekk lu même sàcc bi sàcc sax, bu rawee sax li muy rawale wërsëgam la, mais amaana bu defee ndànk sax mën na ko am feneen. Kon xam nga nañ ci nekk rek góorgóorlu ñun ñëpp rek, kenn ku ci nekk li nga am rek, xam nga mu doy la. Loo am xam ne Yàllaa la ko may, loo ñàkk xam ne Yàllaa la ko xañ. Boo ko defee rek noppalu quoi. Wax dëgg Yàlla di sant ñëpp.
Ayca, ma bàyyi la nga tàggoo, liste bi tamit ñëw na, ma bàyyi la nga sant gërëm ñi jàpp ci combat.
Waaw, ñu jàpp ci combat bi moom, wax dëgg Yàlla bari nañ, ñu ngi sant ñëpp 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 ñëpp, di sant monsieur le maire, xam nga, di sant ki nga xamante ni, xam nga, mooy grand Mohamed Ndiaye, xam nga li may expliqué, di sant tamit Mamar Ba, aw ma fayam, Ousseynou Diouf domaine, moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant maître Ousmane Diagne, di sant tamit maître Fati, xam nga, di sant tamit kii maître Diagne, moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla di sant sama gaay yi ma àndal, ku ci mel ni Waly Sikori, Baba Ndonga, Elimane Seck, Njolde, sama gaay su ma limee damay juum, maa ngi sant ñëpp daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, yaakaar naa ne am na liste boo xamante bi ni Am na liste boo xamante bi ni tamit moom moo ko fi envoyé. Modou Anta nee na mi ngi sant ki nga mooy Ma Anta Badiane. Di ko woo ci combat bi pour mu jàpp si bu baax a baax. Mi ngi sant Avenir ak Billy Boy. Yaakaar naa ne waaw, ñu ngi koy wo.
Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ak Sidima.
Waaw, Sidima aw ma fayam, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax. Barke Serigne Bamba. Henri, waaw, Henri tamit aw ma fayam. Henri Fall moom it maa ngi koy sant di ko woo ci combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Kawsara Fall xaw ma aw ma seen fay xama di sant tamit docteur Ndiaye dentiste, moom it maa ngi koy sant bu baax, suma grand bu baax la xama di ko sant moom it bu baax a baax. Gis naa combat bi ni mu ci taxawee.
Mbësu Fall wala Mbaasu Fall?
Mbësu. Mbësu la, Mbësu Fall suma grand la, maa ngi koy sant bu baax, di sant tamit xam nga ku ci mel ni Mool Boulangerie tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Mamadou Loum.
Waaw, moom tamit suma grand la, suma waay la, yàgg a jàpp ci samay combat, di ko xaar tamit ci combat bi mu ñëw def ci comme nam daan def incha allah.
Ngañ Sarr.
Waaw, ngañ suma waay la, suma gaayen la, ñoo bokk koñ, borom baax la. Gis naa combat bi engagement yim ci jël, moom ak soxnaam pena, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Pape Saliou.
Waa Pape kooku suma waay la, borom baax la, moom tamit combat bi lépp lu ko ci war tamit mu ngi ci. Gis naa ne muy taxawee moom it di ko woo tamit ci combat bi bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci. Habib Kane maa ngi koy woo bu baax a baax a baax moom it ci combat bi mu ñëw jàpp ci. Grand Habib Kane maa ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax incha allah.
Ëttu sportif.
Waaw, ëttu sportif ñoom ñëpp aw ma seen fay. Gis naa ne niy jàppe ci combat yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sunu grand yi fa nekk, sunu papa yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di nuyu tamit Modou Mamoul sama copain Njolde, di nuyu waa Jaag bu baax a baax a baax a baax a baax. Oui.
Xaadim Asan wala Xaadim?
Xaadim agent, Xaadim agent, Xaadim maa ngi koy sant bu baax, moom loxoom ñëw na di ko waat tamit xam nga mu jàpp ci billet yi bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Mor Diop.
Mor.
TFA.
Waaw, Mor Diop, waaw, suma gaayen la, suma grand la, nit ku baax la, moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Woy di ko Waaw, waa Kawsara Fall aw ma seen fay, waa taax kaw xam nga, waa Kër Mamaram fépp, tundu Cees wépp, loo yéen Kawsara xam nga, Kër Maam Elage Daabaay, Kër Sërif, waa Fandène aw ma seen fay, Kër Issa, waa Fandène maa leen di sant bu baax a baax a baax, sama dëkk la, sama koñ la xam nga.
Kawsara Fall bi tamit ñëwaat na de.
Waa Ngàcc tamit aw ma seen fay, waa Daaru Xafoor, waa Touba xam nga, loo yéen tamit maa leen di woo ñoom ñëpp, këru diine yi nekk Thiès yëpp, Njaasaan, Tiwaawoon, bàyyiwuma fenn.
Pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Falaa dëkk, mooy fa nga ñëwoon keroog. Di sant di woo tamit xama ña fa dëkk ñëpp, sama sëriñ ya fa dëkk ñëpp maa leen di woo bu baax xam nga. Waaw, waa Ngàcc maa leen di woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Di woo tamit waa Touba, waa ñaari Baye Fall, sama mbokki Baye Fall yëpp maa leen di woo ci combat bi. Waaye Waa Mayoro Wade moom tamit amuñu fayam, ku nangoo jàpp ci Modou Anta la, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax te di ko waat ci combat bi.
Mayoro Wade. Président Mbaxaan.
Waa président Mbaxaan, waaw, mooy Mayoro Fall, aw ma fayam, kooku maa ngi koy sant bu baax. Gis naa taxawaayam, deux terrain la yëkkati may ma ko, te loolu yombul. Modou grand, kontaan naa, yàlla na sa jàmm yàgg xama.
Dabaay. Dabaay daa mel ni la fi bind de.
Waa dabaax woy, noonu lay demee. Waa di woo jour yëpp, ñoom ñëpp maa leen di woo ñoom ñëpp, jour yi daal ku ci nekk billet yeeg kaar yi yéen laa ko sas, jënd leen ko, booy yëngal ci kaw ma yëngal ci suuf, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf Modou Anta.
Jërëjëf, maa ngi.